Abdou Bara Dolly Mbacké tey jii moo xëy TFM ni li ñu bëgg nag ñoom ñi ànd ak Ousmane Sonko mooy kale président de la République ba lu ko neex rek mu def ko daal di dakk, rawatina nag ci ni muy tase Assemblée nationale. Loolee nag ki nga xam ni xam-xamam màcc na ci na Assemblée nationale boobee di doxee di Théodore Monteil ni dara nag tënkut président de la République ci ñaata yoon la ko mën a tas ci mandaam. Loolu nag dañuy ànd ci faram-fàcce gi ak Amadou Sabar Ba.
Bara Dolly yëkkati kàddu yi ci télévision Futurs Médias di xamle ne seen coalition bi di APT te mu bokk ci sumb nay réforme, njiitu réew mi ci mandaawam bi du ci mën a tas Assemblée nationale ñaari yoon.
Yoon dafa wax ni Assemblée nationale benn yoon la ko président de la République war a mën a dissoudre ci mandat. Léegi nag loolu dafa am réforme yoo xam te président de la République bu waree tas assemblée, assemblée day mën tas président de la République, day mën daan président.
Moom ngeen bëgg a def.
Loolu ngeen bëgg, waaw, loolu la ñu def.
Xam-xamam màcc ci wàllum droit parlementaire di wax ne kàddu yooyu teguwul ci lu wér. Théodore Monteil di fàttali ne tas Assemblée nationale, article 103 bu constitution bi moo koy encadré.
Li leer ba leer mooy ci jamono ji ñu toll, suñ constitution waxul loolu. Révision constitutionnelle, article 103 constitution bi moo koy réglé, mooy wax naka la ñuy réviser constitution. Te foofu daf ne président de la République ak député rek ñoo am sañ-sañ. Xam nga daf ne constitution bi toujours daf naan loi yi, président de la République, premier ministre ak député ñoo am sañ-sañu dugal loi, projet wala proposition. Mais ci révision constitutionnelle boolewu ci sax premier ministre.
Alliance patriotique pour le travail et l'éthique ñoom nag nee nañu réforme yi nga xam ne sumb nañ ko, dañoo bëgg député yi seen bopp di mën a daan kii di njiitu réew mi. Waaye Théodore Monteil di wax ne xalaat woowee aw gént lay nurool te jafe na lool ñu wéer ko ci wàllum droit.
Boo amee majorité, xëy na mun nga jàllale loi, mais bu fekkee ne dafa am ay député yu dajaloo ñu dugal révision constitutionnelle, président bu ko neexee mu jàllale ko référendum. Moo tax législateur bi muy tëgg parallélisme des formes daf ne comme président de la République mun na tas Assemblée nationale, Assemblée nationale war na mun a daane gouvernement président de la République. Mais bu ñu demee ba toll foo xam ne Assemblée nationale saa yu leen neexee ñu toog nga dajale majorité daane président de la République bi, bu boobaa dañuy créer instabilité ci dëkk bi. Chaque jour ñu nekk di voter, duñ am président bu stable, te boo amul président bu stable, politique publique yi te stable, te développement bi du jëm kanam.
Fi mu toll nii nag mbir yi leerul ci wàllum politique. Njiitu réew mi ba tey mi ngi ci coalition Diomaye président bi nga xam ne moo ko fal, mu jàpp ne waru leen wor mantooram ci wàllum politique Ousmane Sonko taxawal na alliance am bi ñu naan APT. Fi mu toll nii ku nekk xalal sa bopp yoon, waaye ñoom ñaar ñëpp bokk ñuy jëmin.
Jërëjëf Amadou Sabar Ba ci leeral yi. Premier ministre Ousmane Sonko suba muy dalal ñi nga xam ne nag ñoom la ñu seqal nag waxtaanu tolluwaayu syndicaliste yu mag yi, muy pacte de stabilité nationale bi ñu si ñëwoon ngir dal am, grève yi bañ a am. Waa G7 ak waa Union démocratique des travailleurs ñoom li ñu wax mooy na jëfe li nga xam ne nii déggoo woon nañ ko ba xaatim ko ba noppi. Loolu dong nga mën a indi dal gi, lu ko mooy nag fii ñu toll moom kanam la jëm. Mamadou Dieng.
Ousmane Sonko di dajeek benn ci ñaari comité yi seq pacte national stabilité sociale ci talaata ji. Mariama Diallo, secrétaire général Union démocratique travailleur du Sénégal, ne xaaruñ ci premier ministre lu dul mu saafara ñaxtu yi.
Dañoo signé woon pacte de stabilité 2025. Depuis 2025 ñu ngi xaar ay points yoo xam ne ba léegi kenn waxagu ci dara. Bari na daal li nga xam ne ñu ngi koy xaar: secteur transport, secteur public, parapublic, enseignants yi, secteur santé, administration, collectivité locale. Kon daal bëgg nañu vraiment premier ministre jàppale ñu, wax ñu ba pare tegal ñu loo xam ne dafa concret, parce que travailleurs yi ñu ngi fi biti di xaar.
G7 moom du bokk ci ndaje mi. Lu jaadu la jàngalekat yi bokkuñ ci comité de pilotage bu chef du gouvernement daal di woolu. Teewul ñoom ñu taxaw temm ngir ñu daal di saafara seeni revendication. Amidou Diédhiou, secrétaire général SELS bokk G7, ne revendication yi moom faaw ñu saafara ko.
Ñun ñu bokk ak bañ a bokk, li ñuy woo gouvernement Sénégal mooy nañu fexe andi leeral, andi tontu ci yile poñ, moo xam question décisionnaire yi, moo xam question surimposition, système de rémunération ak question lenteur administrative. Lii mooy loo xam ne foofu la ñuy woo gouvernement Sénégal. Woowuñu ko ci defante, woowuñu ko ci xokkotante, woowuñu ko ci xuppaate.
Mu di ndaje moo xam ne nag day boole ñetti parti: nguur gi, patronat bi ak syndicat yi. Union démocratique travailleur du Sénégal di ci yaakaar waxtaan wu dëggu, naka noonu ay pexe jëm ci ñaxtu yi jibee fu ne. Mariama Diallo, secrétaire général UDTS.
Nit moom yaakaar rek la am, yaakaar daal man de yaakaar naa, parce que 2025 yu bëri 2025 waroon nañ ko au moins jukki. Suñu xaaree ba léegi mois de mars, pour man dañ leen di wax ne ah, lii am nañ ko, lii am nañ ko, lii am nañ ko. Foog naa ne daal comme que woote na, am na daal lu mu bëgg a jox ci loxo travailleurs yi, dara loo xam ne daal vraiment dina tax ba ñëpp ñëwaat toogaat liggéey. Waxtaan daal moo gën ci lépp.
Sénégal dialogue la xam, dialogue social la xam.
Amidou Diédhiou moom amu ci benn yaakaar.
Yaakaar da nga koy am ci foo xam ne dañ la fa woo. Fii fekkee woo xamuloo kenn koo xam ne dina la mën a taxaw. Dangay faral di dëkk ñaare ni lu ñuy def ci yow te fekkeewu ko, dañ koy def contre yow. Kon amuñu ci benn yaakaar.
Ndaje mi nag di boole Ousmane Sonko ak comité de pilotage pacte national stabilité sociale, kilifa yi jàpp ne étape bu am solo la jëm ci gën a suuxat waxtaan yi ngir amay solution diggante nguur gi, patronat bi ak syndicat yi.
Ñu wax ci wàllu Softcare ak bis bi nga xam ne moom dañu jagleel nag consommateurs yi. Poñ bi nag di ay produits yoo xam ne yu wér la, yuy jóge ci ñu koy defar jëm ci ñi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo, des produits sûrs pour des consommateurs confiants. Loolu nag moo tax ma soxna kan jàpp ne nag gouvernement bi war na ko gën a bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xam ne ñiy defar moom la ñuy defar. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone bi ak Marie Angélique Faye.
Waaw, journée internationale bi dafay wax thème bi ñuy def mooy dañu wax ni ay produits yu wóor yoo xam ne day dalal xelu consommateur yi. Loolu thème international la, mais produits manufacturés yi am Sénégal wóoruñu ci affaire qualité, wóoruñu ci affaire sécurité. Donc suñu xel mënul dal avec ces produits là. Li ci mujj comme scandale mooy affaire Softcare bi xam ni moo lëmbee réew mi temps yi passé ba léegi. Xam nañ am na ñetti enquête yoo xam ni actuellement moo nekk en cours. Am na enquête boo xam ne commission assemblée nationale, commission parlementaire assemblée mi ngi def enquête. Am na enquête boo xam ni section de recherche bu gendarmerie de Thiès mooy def loolu. Ñetteelu kii bi mooy enquête bi nga xam ne OFNAC mi ngi koy def. Ñetti enquête yooyu yëpp amagul benn bu ci produire conclusion. Ministre de la santé jóg moom def conférence de presse ànd ceeg ministre du commerce, ñu wax ne que produit Softcare yi baax na, ndax am na benn certificat bu wone ni def nañu ay analyse Allemagne. Moom ci loolu la sukkandiku pour wax ni inspecteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci ministère am, nekk ARP, xam ne ñooñu dañ leen assermenté, que constat yi ñuy def dafay def dañ koy yoon day wax ni dëgg la jusqu'à preuve du contraire. Mu neenal liggéeyu inspecteur yooyu, produire certificat boo xam ne bi Softcare ñoo ko jox. Ñoom ñu ne dem nañ def analyse Allemagne et que seen produit baax na. Xam nga loolu xel mënu ko dégg, ndax bu fekkee analyse dafa war a am, fii la war a amee Sénégal, ci suñu laboratoire yii nekk Sénégal. Xam ne am na laboratoire ministère du commerce, ministère de la santé, autorités yi sénégalaises yi def lu analyse yu mel noonu wala ñoom ñu def ko seen bopp. Loolu moo doon dal xelu sénégalais. Mais fi mu nekk xel dalul, te li ñuy wax principe de précaution moo tax ñu ne ñun SOS consommateur ñu wax sénégalais yi ni leen bu ñu utiliser produit Softcare yi tant que enquête yooyu nekk en cours génnewuñu seen résultat wax ne produit yi baax na wala baaxul. Parce que koo xam ni kii dañ la fekk depuis 2 ans nga yore stock produit périmé, xel mën na xalaat que ni produit yooyu da nga koy utiliser ci sa production.
Ñu wax ci base Ñu wax ci base militaire France yi nga xam ni dañoo fay jóge wàcc ko fi nag, ña fa doon liggéey nag ni ñoom ba ñàkkee seenum xëy ba léegi nag gisaatuñu leneen lu ñu mën a jàpp.
Mën nga ko.
Ñuy sàkku nag ñu bàyyi leen xel ci leneen loo xam ne dinañ ci mën a teral seen i njaboot, nee nañu. Ak itam di wax président de la république ni ko na bañ a jëfandikoo base yi ngir nag Jeux olympiques de la jeunesse yi. Omar Mbow.
Situation boobu daf ñu impact très négativement.
Nii la njiitu kuréel bi nga xamante ni moom moo ëmb ñi nga xamante ni ñoom la ñu dàkk ci base militaire française yi daal di décrire seeni nekkin bés bu jot. Ñooñi toog amuñu xëy ci weeru juin 2025 ba léegi, te seeni lim dafa toll ci 300.
Depuis le 30 juin kenn amu ci salaire bi mu recevoir, te donc ñu bëri ci salaire googu dañ yaakaaroon pour dundal seen njaboot, pour yóbbu xale yi école, pour faju bu fekkee ne feebar nañ, ndax amoon nañu itam IPM bi nga xam ne tubaab bi jëloon na ko à 80 %, ñun ñu ci daan fay 20 % kese. Donc aussi mun nañ ci citer mbirum banque yi, ndax bi ñuy tëj tubaab bi am na ay indemnité yi nga xam ne jotoon nañu ko jox, wante pour les un tiers ñi nga xam ne dañoo amoon ay prêt bancaire ci banque ba, banque bi dafa téye seen indemnité, mu doon problème bu rëy a rëy.
Mathieu Sagna di ñaawlu bu baax a baax fàtte bi nga xamante ni njiitu réew mi fàtte ne leen, moo ne de Bassirou Diomaye Faye moo leen digoon ne dina leen yóbbuwaat feneen ñu am ab xëy. Booba léegi nag furaas daal di xëddem.
Ndogalum googu moo ñu ko yóbbee, donc di ko owaat rek mu ñëwaat Ndax mën a gëstu sénégalais yooyu la nga xam ne ñoo ñàkk seen liggéey ci base yi.
Ñooñi ñu dàkk ci base militaire française yi ni li leen gën a métti mooy jamono ji.
Boo rombee tey buntu base Ouakam par exemple, di nga gis ñu dessiné fa mascotte JOJ, mooy les Jeux olympiques des jeunes de la jeunesse. Donc mu doon aussi li ñu interpellé, ndax ñu ngi naan waaw, ñun de suñu bërëbu liggéeyukaay de ñu ngi fay gis mbirum JOJ di fa waajal ay affaire te suñu situation.
300 nit yi ñu dakkoon ci base militaire française yi ni dinañu amal ab conférence de presse ay bés yi di ñëw.
Jërëjëf Omar Mbow. Jeux olympiques de la jeunesse yooyu nga xam ne junj na ko nag ni ñu ngi koy bëgg a jëfandikoo barab ya, tey jii signé nañ ab déggoo diggante ñoom ak waa mairie de Dakar ci lu jëm ci wàllu liggéey bi. Fa la ñu waxee sax ni xel dal na ci nii nga xam ne nii lay avancé, bu si yeggee dina fekk nag lépp sotti. Sodo ci am.
Ci ndaje moom le comité d'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse dafa jàkkaarloo woon nag conseil municipal bi, naka noonu administration bu ville bu Dakar, ngir xaatim ab partenariat ak naka nañu mën a lëkkaloowee ba amal ay Jeux olympiques de la jeunesse yu mucc ayib. Maire bu ville bu Dakar, Abass Fall, di ci tontu.
Mais dañu bëgg rek que ñun ñëpp ñu bokk ci même dynamique pour que Ndakaaru bi nga xam ne pour la première fois aussi mu nekk une ville africaine, moom muy teeru Jeux olympiques yooyu, ñu mën ko réussir, mais ñu réussir ko aussi au nom de l'Afrique.
Naam, mairie bu Dakar mi ngi xaar subvention bu war a tukkee ci nguur gi, waaye loolu teewul ñu soobu ci liggéey bi daar daar.
Liggéey bi bari na. Enveloppe bi kooku président de la République moom moo koy, moom la ñuy xaar mu annoncé ko, parce que am nañu un budget effectivement bu ñu voté, mais budget bi mënul jël en compte aussi infrastructure yi ñu war a defar ville de Dakar. Mais ñun commencé nañu yenn liggéey yi nga xam ne suñu partie budget attan na ko, muy ay tali, muy ay aménagement de grande envergure, muy ay branding, éclairage bi public bi dina changer.
Lu jëm ci côté infrastructure sportive yi nga xamante ni nag ñu bëri ñi ngi lam-laame ndax dina parem déet, président wu ko jauge di dalal xel yi, moom Mamadou Diagna Ndiaye, yokk ci sax ni Sénégal dafa nekk en avance ci travaux yi.
Nous avons visité l'état des chantiers, quelquefois à 2 heures du matin, quelquefois à 3 heures du matin, quelquefois à 5 heures, pour bien voir, les gens sont sur le chantier en permanence, en train de travailler. Donc, quand il est arrivé, c'est vrai, le taux de réalisation était à peu près de 67%. Aujourd'hui, on est quasiment à 92, 93% de taux de réalisation. Et quand vous regardez ça, vous arrivez à faire la balance, je suis pas banquier pour rien, des chiffres, nous sommes à 233 jours de la livraison des Jeux. On aura un bonus de 2 mois d'avance.
Thierno Cissé mi di directeur exécutif adjoint des opérations biral ni daan jébbal site yooyu le weeru mars jàpp weeru avril.
Ñu wéy ci biir xibaar yi gannaaw ba 14 minute tegoo ci 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Première dame Marie Khone Faye ma nga woon ca Njaareem doon fa may ay bourse, juróom benn bourse ay élèves sixième premier, ay élèves yoo juróom benni élèves yoo xamante ne ni kon ñoom la jox bourse yi. Ni nag loolu jàppale leen ci seenum njàng mën a ñoŋ ba ëllëg ñoom ñu mën a tekki dimbali seeni waajur ko taxoon a jóg. Babacar Diouf.
Ci gannaaw baat bi ñu dégg, élèves région Njaareem yépp ñoo doon waxtaan ak madame la première dame di Marie Khone Faye.
Nous sommes des élèves. Des graines qui ont appris et
Ñun ñi ay ndaw lañu, ay élèves lañu di jàng ci condition yu jafe, yenn saay sax ñu sonn, wante nag nañu jàpp nag ne ñun de dara duñu sonal, ndaxte li ñu bëgg xam nañ ko bu baax.
Chaque défaite, car notre vision dépasse la fatigue de surcroît.
Ndeye Aminata Bilo Sarr ak ñi nga xam ne ndaw lañu yi de, wante wane nañu sentiré ne ñoom ni ñuy jàppale comme ni ngeen koy defee nii de, te dara du leen ci jaaxal ci li nga xam ne moom la ñuy def. Sénégal ak peuple sénégalais ñu ngi nekk ci seen gannaaw di leen jàppale.
Qui nous motiverait mieux et qu'est-ce qui nourrirait mieux en nous la hargne de ne jamais abandonner que de savoir que le gouvernement veille constamment sur notre évolution.
Mu di mérite bu am solo la première dame xamle ne élèves yi day lu ne ñu ngi koy def pour réussir.
Braver les obstacles.
Yéen a ngi dund ay jafe-jafe yu métti ci wàllu koom, ci wàllu social, wante teewul yéen a ngi def ay effort yu am maanaa pour rek réussir li nga xamante ni moom lañ leen di sas. Jàppaleen ne day toujours ñu ngi ci seen ginnaaw pour di leen pousse, ndaxte nag ay jàmbaar ngeen. Première dame ne bourse yi nga xam ne mu ngi koy jox élèves yi nag, leen waralu ko lu fexe ñoom ñu mën a réussir ci seenam njàng.
Ces bourses.
Bourse yi ñu leen di jox day Bu leen jàpp ne dañ leen ko may, investissement bu ñuy def ci yéen la, ndaxte ñu xarañ ngeen te bu ñu leen jàppalee xam nañ ne li ñu bëgg ci yéen moo di doon ay mag yu am fulla ëllëg, di ngeen ca yegg, moo tax ñu leen di jox bourse yi.
Et bien au-delà.
Moom tamit première dame bi di Marie, madame Marie Khone Faye, teg ci woo élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan bi ñu gën a jàppalante ci lu ñu mën toll. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar. Xalif général des Mourides, porte-parole am Serigne Bassirou Mbacké, jamono ji nag di amalub déclaration ngir wax nag ci lu jëm ci wàllu jumaa ji. Wax na ni le 19 mars ci la ñuy tàmbali kon xeeru njëkk wi ci yeesalaat liggéey bi ci sëñ bi bëgg a sumb. Dinañ ci delsi ak yeneen xibaar jombul yoo xamante ne ni moo fa ruuseek sunu ndaw la koy topp. Waa Touba yooyu nag kon doon nañu fàttaliku tey ji nag Serigne Afia Bousso. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoo ko organisé woon nag dañuy profité ca ndaje ma nag wax ci mbirum góor jigéen yi, ni nag daan yi nga xamante ne ni yokk nañ ko nag loolu doyul. Criminalisé gañu waxoon ci opposition ba lu jiitu ñuy ñëw, ñoom ñi fi nekk la ñu wax ni moom mooy li war. Mourtala Bousso, comité d'organisation bi la bokk, ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Tey jii nag ñi ngi ci bis bu màgg boo xam ne ni bis bu ñu fàttaliku la Sëriñ Afia Bousso. Bis bi symbole bi am ci yoonu murid dafa rëy, ndax ci la Sëriñ Tuubaa sose woon yoonu murid. Ñu ciy dàkk Laylatul Xadar ba noppi ñu ci fàttaliku ko xam ne murid saadix la woon. Barab bi ñu koy defee, Cheikh Amadou Fadal waxoon ne képp koo siyaare sa aju dana faju. At mu jot ñu koy def di ci fàttaliku, di jàng alxuraan, jàngi xasida, waaye nag at mu jot ñu tànn benn thème boo xam ne dafay jariñ société bi. Ren nag gis nañ jafe-jafe yi am ci réew mi ci wàllu phénomène bi am di wàllu borom ñaari tur yi. Tax ñu tànn ci thème boo xam sensibilité, soññu parents yi ngir ñu mën a yar njaboot yi, ngir jikko yu yàqu yi tax na ndaw ñu bëri wala nit ñu bëri dëgmal am ba tax mu leen dugal ci yenn phénomène yi. Waaye muy phénomène boo xam ni kat lu doy waar la, loo xam ne nii lu mat a bàyyi xel. Yokku nañ ko, wax nañ alamaan yi ab, waaye li ñu jaaxal mooy apologie bi daal, ku dénoncé nit ñu jàpp la daal, loolu dana xaw a doy waar ci yëf yi. Ñi ngi ñaan nguur gi ak député yi buñ mooy dafay amendement ci projet de loi bi dindi loolu, wala ñu yokk di fexe ba criminaliser ko it, ba nga xam ne kenn sa xel dootu jéem a jëm.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Makumba Bey.
Di tàmbali kon ak wàllu.
Ak wàllum football, ndax tey jii lañ doon ndar kepp li nga xamee ni moom moo di 19e journée bi ci wàllum Ligue 2, nga xamee ni yii ñaari jogante moo fa daloon di am: Jàmbaar Douane ak Oslo Bambey. Ca terrain annexe bu stade Maître Abdoulaye Wade la ñu koy daal di tàmbale, ndax foofu Jàmbaar moo fa doon dalal AS Douane. Ndam nag lay daal di am ci kawam gannaaw ba mu ko daanee 2 bal ci 1. Gannaaw boobu ndam, Jàmbaar day daal di dellu si waat ci boppu classement bi. Mën nañu teewlu ancien ko entraîneur di Assane Paye ci micro Moustapha Fall.
Kontaan waaw, parce que loolu moo nekkoon suñu mbébét. Dañu bëggoon a gagné tey Douane pour delluwaat ci kaw. Yàlla may na ko, may nañu ko, ñu ngi ko koy sant. Contenu bi mooy que bi ñuy tàmbali xawoon na jafe, waaye après comme booy déglu woon nañ, xam nañ ni défense bële dafa xaw a diis et que bu ñu joué ci seen ginnaaw dinañ mën a am dara. Loolu la ñu def, moo ñu permettre ñu am penalty bi tax ñu tijji match. Li ñu xam adversaire bi, xam nu muy joué, gis seen ay difficulté, mën ko tamit exploiter. Xam nga loolu defe naa moo def différence.
Assane Paye, entraîneur u Jàmbaar, ak ndam loolu yi ñu am ci kaw AS Douanes 2 bal ci 1. Ci beneen jogante bi, Oslo ci borom AS Bambey da koy fekk si daan ko 3 bal ci 2, ba tax ci wàllum classement bi gannaaw 19e journée boobu, comme niñ ko waxee léegi, Jàmbaar moo daal di féete kaw, am 31 poñ, tolloo ko nag ak AS Douane moom yi mu daan. Goal différence moo leen daal di séparé, ndax Jàmbaar plus 9 la am, AS Douane am plus 6. SMA ma ngi ca ñetteelu place ba, am 30 poñ, rawee benn poñ ki nga xam ne moom di AS Saloum. Ngeen jàpp ni mbir yi dafa daal di serré loolu daanaka li ko dalee première place ba li nga xamee ni kon moom moo di sixième place bi le. Ci zone rouge bi kon, Thiès FC ak Amitié FC ñoo fa daal di féete ba tey. Ci wàllum Ligue 1, ñoom ni ki mardi gi la ñuy daal di ndar képp seenu ko 19e journée, nga xame ni kon Géejawaay moom ci borom dina dalal Génération Foot bu 10 bu 16h30 jotee. Football buñ ci desee ba tey, daal di wax ci football mile ak équipe nationale, nga xam ne ni ki tey jile fédération daal dinay xamle ni Souleymane Diallo moom mi entraîneur u Jaraaf jamono ji kon moom lañ daal di tapp yees peq directeur technique national, muy DTN bi ñuy wax, mu daal di remplacer ki nga xam ne moom moo di Mayacine Mar ma yore woon poste boobi. Fàttali ni actuel coach Jaraaf boobi doonoon na fi itamit coach Géejawaay ak Tëngéej, naka noonu jëloon fi sax troisième place su CHAN bu mujj bi ak équipe nationale locale. Du ñàkk ni daañu jéem a yaatal ak moom ci yee suñuy yeneeni xibaar. Ñu wax ci football ba tey ca bitim réew, ci ay résultats ci nu mu gën a gaawee, ndax ay bëccëg ñu ngi ko fay daal di amal. Bokk na ci ca Angleterre jamono ji tembe, ki nga xam ne moom moo di Brentford ma ngay jongante ak ki nga xam ne moom moo di Wolverhampton. Jamono ji tembe nag, ki nga xam ne moom moo di kon moom Brentford moo jiitalagum 2 bal ci 1. 30 simili moom mooy daal di des ci boobi jogante. Ca Espagne, Vallecano bu Pathé Ciss moom Levante moo ko fekk si jiital ko 1 bal ci 0. Ki nga xam ne sax moom moo di Nobel Mendy mi ñu jàpp ne ci listu Pape Thiaw bii di ñëw naru ca génn, moom moo daal di am carton rouge ci boobi jongante. Ñu wax ca Italie itamit, Fiorentina ma ngay jiital Cremonese 4 bal ci 1. Ñu jàll ci beneen discipline di basketball ak championnat local. Li nga xam ne moom moo di jeexitalu pàcc bu njëkk bi amal nañu ko ci góor ñi ak jigéen ñi ni ki tey. Ñu yaatal ak président ASC Bopp di Amadou Niang mi dellu si ci bilan juróom-ñaari jongante yi ñu daal di amal ci góor ñi, jigéen ñi. Mu dellu si waat itamit ci li nga xam ne moom moo di objectif fin saison bi. Ñu teewlu ko ci RFM.
Jeexal nañu première phase u championnat bi. Donc sur sept matchs, Bopp góor ñi am nañu ñeenti victoire, jigéen ñi ñoom ci sept matchs ñeenti défaite lañu am, maanaam am nañu ñetti victoire lañu am. Donc loolu aussi di wane ne ñu ngi en plein dans le championnat. Am na nag ay performances ak yu demee noonu, c'est heureux. Am na ay performances yoo xam ne nii góor ñi ñu ko def, mais jigéen ñi war nañ gën a mën a yokk aussi, war nañu gën a mën a yokk jom aussi pour mën a quand même génn ci situation bi ñu nekk. Parce que boo xoolee classement bi, donte génnagul actuellement, Bopp ci classement bi jël na quatrième ci góor ñi comme ci jigéen ñi, étant entendu que classement bi génnagul comme ni ma ko waxee léegi. Mais daal xam naa ne bu ñuy waxtaan ci bilan bi nga xam ne moom la ñu def nii ci premier tour bi, am na amélioration yu bëri ñu war a def. Góor ñi war nañu consolider seen place, gën a yokk jom, mais jigéen ñi aussi war nañu gën a góorgóorlu aussi pour mën a dépasser ci situation bi ñu nekk nii ak trois défaites. Ci góor ñi comme ci jigéen ñi, objectif bi c'est d'abord de se qualifier au play-off, maanaam ñu fexe ba nga xam ne dañuy bokk ci ñeent ñi nga xam ne ñoo, wala huit personnes wala huit clubs yi nga xam ne ñooy jouer les play-off ci championnat bi, ci góor ñi comme ci jigéen ñi. Voilà, et puis gën a doon suñu bopp ba nga xam ne dañuy jouer ay play down, parce que loolu la ñuy bañ. Objectif moom mooy ne pas jouer, di bañ a jouer ay play down, mooy maanaam compétition bi nga xam ne tey mooy permettre ñu naan ndax dañuy dem deuxième division wala dañuy rester première division. Moo tax objectif fondamental bi tey mooy bokk ci quatre premiers yi ci poule bu nekk, nga xam ne di nga dem play off, nga xam ne au moins di nga mën a sauver sa bopp pour championnat bi. Et puis lépp loo xam ne tamit c'est à notre portée, daa am possibilité ñu mën ko jël, parce que actuellement nii équipe yëpp benn lañu, ñun ñëpp a tolloo doole. Waaw, maintenant góorgóorlu xeex ak fi nekk mooy pour atteindre suñu objectif, incha Allah.
Mu doonoon Amadou Niang, président ASC Bopp, ak li nga xam ne ni moom moo di pàcc bu njëkk bi ci saison bi la ci wàllu góor ñi, jigéen ñi, ak itamit li nga xam ne moom moo di objectif am ci fin de saison, maanaam ak lu munti am bañ a jouer play down. Loolu yi la ñu daal di gën a jàpp comme objectif. Jeexal tàggat yaram ak JOJ yu nekk suñu kanam. Ni ki tey ji ab signature de partenariat moo doon dox ci diggante mairie ville de Dakar ak COJOJ ci wàccaayu ko JOJ yi le nga xame ni mandat moom mi le di président bi le di Diagne Diagne moom daal dinay confirmer ci boobi ndaje ni du nekk candidat ci li nga xam ni moom moo di poste président CNOS. Loolu yi nag gannaaw li nga xamee ni moom moo di JOJ yi te jàpp ne ni kenn mënu ko delloosi ci boobi décision.
Jërëjëf Pape Malick ci xabaaru tàggat yaram yi.
Dalee nag jàmm ci seen tour du web bi. Azoura tàmbali ab grève de la faim te di yëgle génnam ci Pastef. Loolu nekk xët bu njëkk bu IGFM. Fi ma nekk nii du sama place. Ci kaddu yooyu la Assane Fall, ñu gën koo xam ci turu Azoura, wone meram ci li ñu ko interné ca centre psychiatrique bu Thiaroye. Ancien porte-drapeau bu patriote yi di wax ne dafay génn ci parti Pastef bi. Suñu sukkandikoo ci Azoura, Pastef daf ko trahir. Ab accident bu métti amoon tey altine ci suba si ci route nationale numéro 6 diggante Tambacounda ak Gouloumbou ba am ñenn yu si ñàkk seen bakkan. Loolu la Sénégal 7 di ñu xamal. Suñu sukkandikoo ci site bi, ab ndaw atam toll ci 15 at daal dina ñàkk bakkanam gannaaw bi mu amee ay gaañu gaañu. Jamono ji juróom-ñaari nit ñoo ñàkk seen bakkan ci bilan bu mujj bi. Ci ay xibaar yi ñu jot, benn oto Cheikhou Chérifou mu daal di mbëkkante ak benn bus. Ñu wax wàllu yoon, procès appel yu 18 supporters sénégalais yi ñu tëj ca Maroc daal dinañu ko dàkkal 30 fan weeru mars gi ñu ne. Ki ñuy jox xibaar bi di Seneweb, gannaaw bi mu reprendre rajo Futurs Médias. Boobule audience mu nar a am solo ci li nga xamante ni moo jëm ci affaire judiciaire bi, te mu daal di mobiliser ñi nga xamante ni ñooy waajur yi, autorités yi, waaye itam acteuru monde sportif bi. Ci loolu ba tey, Société nationale de recouvrement di SNR daal dina indi ab ndimbal ci dibeer bi, jagleel ko 18 supporters sénégalais yi ñu tëj ca Maroc gannaaw fitna yu amoon ci final kan bu mujj bi diggante Sénégal ak Maroc. Boobu xibaar ñu mën ko jàngat ci quotidien national Le Soleil. Kii di directeur général bi, suñu sukkandikoo ci Astre de Hann bi, joxe na ab enveloppe tollook 1,8 million ci suñuy koppar. Maître Babacar Ndiaye di wax ne Société nationale de recouvrement dafa def jëf boobu ngir jàppale njabootu supporter yooyu ci li nga xamante ni mooy élan de solidarité nationale. Tàggat yaram ngir jeexal tour du web bi, Souleymane Diallo daal dinañu ko tàbb directeur technique national. Wiw Sport moo ñuy xamal xibaar bi gannaaw bi ñu amee ndaje tey, comité exécutif bu instance bi jox lenge yi actuel entraîneur wu Jaraaf bu Dakar ci boppu direction bi. Ci nomination boobu sax, kii di Souleymane Diallo war na jóge ci banc club bu Médina bi nga xamante ni moo ngi jànkonteel ay jafe-jafe, mu daal di utu kii di Mayacine Mar mi occupé woon fonction bi lu tollook 10 at. Mbokk yi, fi la yem ak yéen ci seen tour du web, di leen di jaajëfal bu baax a baax.